Tey dañoo am benn gan gu màgg bu tudd Yacine, soxna Yacine Sy. Soxna Yacine, nuyu naa la. Tey nag
Fay naa la bu baax.
Merci, jërëjëf. Di la wax bienvenue si roomu TikTok bi, TikTok Galsen. Donc room bi nekk na room bu nga xamante ne ni dañ fi waxtaanee thème yu bari. Tey nag dañoo tànnoon waxtaane ci thème bi nga xamante ne ni mooy maye deret. Donc soxna Yacine Sy, su ma juumul, su ma juumee rek nga gàgganti ma. Yaa ngi nekk ci Association sénégalaise des donneurs universels de sang. Mu nekk lu nga xamante ne ni dafa am solo torop, parce que muy man di yow di keneen ku ci nekk, suñu borom mën na la nattoo ëllëg nga am jàngoro joo xamante ne ni dangay soxla ku la may deret. Donc di la féliciter franchement ci engagement bi nga xamante ne ni yaa ngi koy def, parce que c'est pas facile. Geste noble yi nga xamante ne ni yéen a ngi koy def di soññu nit ñi pour ñuy maye deret. Yenn saa yi da ngay gis sax dañuy def ay alerte di wax ne am na koo xamante ne mi ngi tel hôpital, mi ngi ci diggante dund ak dee, dañ ko war a may deret torop torop, donc ci nu mu gën a gaawee. Donc association yi nga xamante ne ni mel na ni comme sa bos, dañ leen di war di dooleel, di leen jàppale bu baax a baax pour ñu mën a réussir mission bi te itam mën a di sauver ay vie. Soxna Yacine, dama la naan bismillah te dama lay bàyyi nga présenté wu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Donc maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ngi fi tey présent. Donc maa ngi tudd Yacine Sy, nekk présidente Association sénégalaise des donneurs universels de sang. Donc mu nekk association bi nga xamante ni donc maa nekk initiatrice bi, nekk en même temps présidente bi, comme ni ma ko waxee ci njëlbeen. Donc association bi, li ko tax a créé wu moom mooy dañu remarqué ñu suñu centre de transfusion sanguine ak suñu banque de sang yi nekk suñu région yi dañuy manqué deret, te souvent am na loo xamante ni dañuy am accident wala ñuy def accouchement wala ñu am maladie bu nga xamante ni dafay am lien ak manqué deret. Ñu gis ni loolu baaxul ci réew mi te mi ngi indi deegu bare. Donc association bi décidé réunir ñi nga xamante ni ñoom ñooy donneur universel, muy O négatif, ñu boole waale ci O plus, parce que O plus nekk na ki nga xamante ni mën na may ñëpp deret, ñi nga xamante ni am nañu registre plus, muy A plus, B plus, AB plus. Donc ñu boole ñooñu ñëpp taxawal association bi pour dimbali suñu centre de transfusion sanguine ba manqué deret boobu dootul am. Ma donc pour présentation bi ma yem foofu tombel, en attendant ñu gën a xuus ci waxtaan bi.
Jërëjëf soxna Yacine, kontaan nañ si wax si présentation bi. Donc dañu naan format bi nii la: dama lay poser quelques questions, mu nekk benn format question réponse. Léegi nag bu ñu paree, pendant une heure de temps ou 1h30, nga mën a nekk en interaction ak ñi nga xamante ne ni ñoo nekk on stage, ñu laaj la question yi nga xamante ne ni ci ngay yëngu ci sa association ak tamit si wàllu maye deret. C'est bon? Alors question bi ma lay njëkk laaj: lan moo tax engagement bi, lan moo tax nga choisir nekk présidente d'une telle association? Lan moo la soññu pour nga nekk si lii?
Waaw, comme ni ma ko waxee ci biir présentation bi, donc man maa nekk initiatrice su association bi. Donc man maa am idée wu créer ko. Donc idée bi mu ngi ko créer parce que dama découvrir sama groupe sanguin, donc mu nekk O négatif, moo xam ne mën na may ñëpp deret. Donc am na yeneen histoire yu nga xamante ni c'est un peu triste, bëgguma ko ci waxaale, yu nga xamante ni bokk na ci. Donc pour ne pas toucher la sensibilité des autres, donc ma créer association boobu noonu ni man kat, comme que donneur universel la, donc lu tax Yàlla def ko ci man, donc am na mission bu nga xamante ni war naa ko mën a accomplir. Donc je me suis dit: ah attends, donc mën naa war a mën a créer association, donc boole ci képp ku nga xamante ni donneur universel la, invité la à ce que nga adhéré, nga mën a bokk ci association bi. Donc l'idée m'est venue là, ma créer association bi ci noonu tëralee ko, invité ñëpp ki nga xamante ne donneur universel lañu, ñi nga xamante universel dañuy ay membres sympathisants.
D'accord, merci soxna Yacine ci leeral yooyu noonu.
Léegi dañuy daal di dama lay laaj lan mooy but association bi quand même, nga préciser but bi ak nan la tëggoo, comment vous faites seen organisation et tout ça. Est-ce que mën nga ñu ci waxal, s'il te plaît?
Waaw, biu association bi, je l'ai dit au début d'une manière ramassée. Donc association bio moom mooy participer à la lutte contre la pénurie de sang dans nos banques de transfusion sanguine. Moom mooy li nga xamante ni dañuy jug pour xeex li nga xam mooy ñàkkum deret yi nga xam ne am na suñu banque de sang yi ak centre de transfusion sanguine. Donc loolu moom moo ko tax a jug. Mais association bi aussi bëgg na defaale li nga xamante ni moom mooy social, parce que bëgg nañu tamit bu ñu Yàlla gënee gën a may doole, ñu mën a aider ñi nga xamante ni dañuy soxla ay médicaments, xeexal aussi ñi nga xamante ni ay donneurs universels lañ di joxe seen deret gratuitement, ñu état bi reconnaître leen si yenn yi nga xamante ni comme ay boo demee tey ji war a def consultation, que sa ticket consultation mën a gratuit. Bu mënul gratuit aussi, ñu defal la si benn wàññil la ko ba nga mën a am accès facile à l'hôpital, puisque yaa ngi jox sa deret gratuitement, te ñëpp xam nañ ni deret kenn mënu koo fay. Donc association bi ni mu organisé woo, comme toute association, état bi reconnaître na ko, am nañu récépissé et tout. Ñu def ay activités aussi, di def ay activités de sensibilisation, di def ay activités de don de sang, parce que yemuñu ci don de sang seulement, ñu def ay sensibilisation, di def ay distribution de produits sanitaires, def nañ ko. Loolu yëpp def association bi def na ko.
Merci Soxna Yacine. Alors question bi ci topp mooy kan moo war a maye deret? Yan caractéristique la nit ki war a am pour nga ne kii apte na pour maye deret?
Waa, tout d'abord man li may njëkk conseiller nit balaa sax muy may ji deret, parce que nit ku nekk war nga vérifier sa état de santé avant tout, te maye deret boobu aussi dina la ko permettre. Donc nit ki nga xamante ne apte na pour mën a maye deret, déjà muy koo xamante ne dafay am avoir une bonne santé, day am santé bu wér, ba pare mu peser minimum 50 kilos. Bu fekkee am na tamit amul benn maladie aussi bu nga xamante ni transmissible na comme contagieuse et autres, donc nit ñooñu mën nañu maye deret. Boo amul feebar, nga peser minimum 50 kilos, nga âgé de 18 ans à 70 ans pour certains pays. Am na yenn pays yoo xamante ne nanguñu 70 ans bi, 60 ans lañ koy yemale. Donc boo yegsee 60 ans, balaa ngay joxe deret aussi, il va falloir que nga am avis sa médecin ba pare soo koy mën a joxe. Donc
Soxna Yacine, déggatuñ la de, est-ce que mën nga jege sa micro tuuti, s'il te plaît?
Effectivement, ba ban niveau ngeen ma déggatul woon, ma gën ko leeralaatal?
60 ans bi.
Waa keñ, je disais maanaam ñi mën a maye deret aussi, il faut que nga âgé 60 ans, nga dem ba 70 ans pour certains pays, mais am na ñoo xamante ne 65 ans peut-être lañ lay wax. Boo xasee ba egg si 60 ans nag, balaa ngay maye deret, dañ ni la na nga am sa avis médecin ba pare. Donc ki nga xamante ne mënul maye deret mooy ki nga xam dafa feebar, wala peut-être mu nekk am benn maladie boo xamante mënu ko permettre, wala mu nekk femme enceinte. Donc ñooñu jàpp nañ ni mënuñu maye deret. Ñi si des mën nañu maye deret bu ñu amee wérgu yaram gi ak âge normal bi ak poids normal bi.
Merci Soxna Yacine. Alors gis nañ ne ñi nga xamante ni ñu ngi maye deret bëriwul. OMS sax mi ngi gis ne chiffre yooyu noonu Sénégal am dafa faible trop, parce que ils veulent que le nombre de donneurs de sang correspond à 2% de la population du pays. Dama la bëgg laaj quelles sont les statistiques yi nga xamante ne ni am ngeen ko? Est-ce que donneurs yi ñi ngi ñëw de plus en plus? Ngeen wax ma un peu seen réalisation ak aussi lan ngeen, ban chiffre ngeen soxlawaat pour atteindre taux bi nga xamante ne ni moom la OMS di demander, c'est-à-dire que le nombre de donneurs soit égal à 2% de la population.
Waa, comme ni nga ko waxee rek déjà, parce que joxe deret Sénégal yombul pour nga def ñu. Déjà centre de transfusion sanguine dafa am problème pour loolu. Loolu moom moo tax tout le temps ñuy remarquer pénurie de sang boobu, comme ni nga koy waxee. Donc c'est tellement difficile ici au Sénégal de convaincre les gens à donner de leur sang. De ce fait, statistique boobu nga lim léegi nii, Donc c'est très difficile pour ñu atteindre que actuellement. Donc xam naa ñi nga xamante ñoom ñooy liggéeyee ci centre de transfusion sanguine, ñoom ils seront beaucoup plus aptes à répondre sur cela, parce que ñoom ñooy déterminer chiffre exact yi. Donc li nga xamante ne moom moo am, mais liñ la mën xamal moom mooy sensibilisation bi dafa war a gën a yokk pour permettre tey jii manqué deret boobu bañ a amati. Mënul xam naa bañ a amati sax, ce sera un peu, c'est très difficile à dire, mais tey jii ñu egsi au moins benn statistique boo xamante ni dina favorable pour la population.
Merci, oui, merci pour cette question. Aussi un constat pour les femmes, parce qu'on constate, selon les chiffres du Centre national de transfusion sanguine, il paraît que c'est seulement 75, 25 pour, c'est seulement 25% qui sont des femmes. Les hommes donnent beaucoup plus de sang, à savoir 75%. Lan moo tax équilibre kii boobu noonu, disparité boobu noonu? Est-ce que lu tax femmes yi ragal pour maye seen deret? C'est quoi le problème?
Déjà, avant juste sax ñuy revenir ci femme bi, ci femme yi, sénégalais ci boppam juste moo amul habitude di maye deret avant tout. Balaa ñuy egsi ci kii, jeunes yi aussi idem, parce que koo ci wax mi ngi lay wax dafa ragal wala awma deret, di la sortir ay alibi yu nga xamante ni parfois da nga naan est-ce que ñu ñoo ngi 21e siècle ba tey. Donc concernant femmes yi aussi, loolu day ñëw ak seen période règle aussi day jouer, parce que góor moom chaque 3 mois mën na maye rek, mën na maye deret. Par contre jigéen mënu ko, parce que jigéen chaque 4 mois la war a maye deret. En plus ëmb mi ngi ci, dañuy ñu ñooy ëmb, ñu ñooy gis règle, ñun aussi ñooy allaité. Donc te période yooyu bu ñëwee ci yow, donc maye deret daf lay xaw difficile. Donc de ce fait loolu aussi mën na ci jouer, mais aussi ragalte bi ñuy yaakaar ni moom moo nekk ci mayum deret, loolu tamit da ci impact. Te ñoom ñoo waroon nekk les premières personnes à donner de leur sang, parce que tey jii bu ñuy accoucher ñoom ñooy am problème. Donc de ce fait man je pense que ñoom ñoo waroon nekk les premières, mais vu les circonstances yi nga xam ne souvent elles sont affrontées à ça, donc ce serait un peu difficile pour ñu mën a tolloog ak góor ñi.
Merci Yacine. Question bi ci topp mooy tey bu fekkoon ne da nga doon sensibiliser, est-ce que mën nga wax nit yi lan mooy importance su maye deret ak lu tax ñu war ko def?
Waa, comme niñ koy defee rek chaque fois si suñu ay invitation yi ñuy am wala si suñuy def ay journée de sensibilisation yi nga xam dañu war nañ ko defaraat bientôt, moom mooy importance don de sang. Ñëpp ko soxla don de sang. Tey mën na arriver à tout le monde. Déjà accident bu amee nga soxla deret, tey bu fekkee nit ko la mën a jox deret na yow nekku fa, problème la. Te loolu nekk na loo xamante ne nul n'est à l'abri de l'accident. Tey ñe kenn mënul ni man dinaa toog ba dund ba dee duma accidenté, wala sama mbokk du accidenté, wala keneen ak keneen du accidenté. Bu accident bu weesee, accouchement bi ma waxee, ñun jigéen ñi souvent ñu bare dee nañu ci bu ñuy joxe accident, parce que dañuy bu ñuy def accouchement, parce que dañuy perdre beaucoup de sang. Ñi nga xamante ni dañu am aussi ay feebar yi nga xamante ni dafa lié ak ay sang, dañ koy manqué tellement. Donc ne serait-ce que ça rek, importance bi benn mi ngi noonu. Beneen moom mooy sauver des vies. Beneen bi nga xamante ni mooy importance don de sang, tey jii booy dem hôpital di def analyse, tey da ngay fay xaalis bu bare pour mën a def analyse boobu, xam lan mooy sa wér-gu-yaram. Mais si toutefois que nga dem defi don de sang, ce sera une analyse qui est gratuite pour toi. Donc lu dinañ la xool sa wér-gu-yaram, sa yaram lan moo ci nekk lépp, ban jàngoro la, ñu wax la ko. En plus de cela di nga xam sa groupe sanguin. Si toutefois que tey nga dem ba soxla deret, doo fi nekk naa damay dem def prise de sang pour xam tey ban groupe laa bokk. Directement danga naan bii laa soxla, nañ ma may bii nii. Donc ku ci nekk na ko xoolee boppam. Te jaamu Yàlla gënul rëy jël sa deret bi nga xamante ni kenn fabriqué wu ko, Yàlla moo ko fabriqué direct, nga jël ko jox ko doomu aadama ba sauver ko. Jaamu Yàlla gënul rëy. Ne serait-ce que ça rek, nit ko waroon na jël di def don de sang chaque fois.
Merci Soxna Yacine. Damay poursuivre, bi mooy sama dernière question, après ma gaay bàyyi gaay yi ñëw intervenir. Sànq wax nga ko, du ñëpp maye deret mën a maye deret. Est-ce que ki nga xamante ne nii dafa anémie, wala ku nga xamante ne nii dafa nekk jigéen bu wéru, wala sax ku nga xamante ne nii dafa am xaw a am accident d'exposition de sang, maanaam ñi nga xam ne nii dañoo def ay piercing, tatouage, wala ku nga xamante ne nii am na des infections virales, quelles sont les personnes yu nga xamante ne ni moom dañ leen formellement interdite ñu maye deret, xam ne ñii moom bokkuntuñ ci? Est-ce que mën nga ñu wax ñooñu noonu ñan la?
Waaw, effectivement, comme ni nga ko cité léegi tout à l'heure, ñi nga xamante ni dañoo am feebar muy anémie, muy tout ce qui est lié au sang, Ñooñu amuñu droit maye li nga xamante ni mooy deret. Les femmes enceintes aussi, ñoom tamit amuñu droit maye li nga xamante ni mooy deret. Les personnes qui ont des maladies contagieuses, à savoir VIH wala baneen, ñooñu tamit amuñu droit tey maye li nga xamante ni moom mooy deret. Ñi nga xamante ni def nañu ay piercing, jël seen yaram, par exemple, damay ñëw ci loolu, ci tatouage bi ak piercing bi, parce que on en voit chaque jour ak jeunes yi léegi, tendance la. Donc ñi nga xamante ni dañuy percer seen yaram yi di def ay tatouage, ñooñu tamit mënuñu maye deret. Mais am na si yenn boroom xam-xam yu ni tey bu fekkee da nga def yenn piercing yi, wala comme par exemple nga bënn sa nopp, xam nga tey jii ñun ñëpp a bënnal suñu nopp yi, mais loolu duré na si ñun. Donc loolu nekkul benn impact bu nga xamante ni war na mën a tax nit ñi déedéet, du ma maye deret tax dama percer sama nopp yi, donc du ma mën may. Non, non, ça n'a rien à voir. Wala dama trouer sama nez yi, non, non, ça dépend. Bu fekkee def na au delà de 2 ans, am na sax ñu ni moyen loolu war nga mën a dem maye deret. Mais ñi nga xam dañoo def tatouer seen yaram, tatouer ko partout fu ne ñu def ko, gis nañ ko, mënuñu maye deret parce que loolu baaxul. Donc de ce fait ñooñu mënuñu maye. Les personnes âgées ainsi que les personnes yi nga xamante ne ñoo ngi traîner wu ak ay maladies, donc ces genres de personnes nañ jàpp ni mënuñu maye deret. Ki nga xamante ni vacciné wu na aussi dina toog 4 semaines balaa muy maye deret, dina toog xaar 4 semaines. Kiy nàmpal aussi balaa muy mën a maye deret dina xaar 6 mois pour mu mën a maye deret. Te de préférence sax dañ koy wax à ce que mu sevrer ba pare, te bu sevrer ba pare dina toogaat 3 mois yu nga xamante ne du ko du maye deret, le temps que muy reprendre ak, parce que li mu daan lekk yépp c'était pour servir l'enfant, donc mu mën a gën a reprendre. Donc mën nañ jàpp di daal ki mënul maye deret mooy ki feebar ak la femme enceinte ak ñi tatoué ak ñi nga xamante ne seen santé mënu leen may ñu maye deret.
Jërëjëf ci leeral yi, soxna Yacine. Am na solo torop torop. Léegi damay bàyyi ñi nga xamante ne ni ñu ngi on stage, bu ñu amee ay question ñu daal di cliquer, su ko defee ñu daal di interagir ak yow directement.
Amul benn problème, incha Allah.
Merci beaucoup.
Merci, je vous remercie.
Ndar Ndar.
Saa Wolof, bismillah.
Waaw, Ndar Ndar, maa ngi lay jaajëfal ci modération bu sell bu yiw bu jaar yoon bi. Tarkal booy wax duñ bëgg sax nga noppi ndax doggamtal yi, maanaam ponctuation yi, yaa ma gën a xam. Maa ngi lay ziar bu baax. Di jaajëfal soxna Yacine, waa di ko dalal ak jàmm, dalal jàmm ku mel ni soxna Codou Gueye, nga xam ne liggéey bu nga xam ne moom lañ yore di ko def, muy liggéey bu baax a baax a baax, bu ràññeeku, bu gànjaru, bu noble. Soxna Yacine, man ndax bëggoon naa xam ndax yéen seen association bi yan groupe ngeen ko gën a jagleel. Loolu laa bëggoon a kii sama question, bu fekkee amul keneen mu ñëwaat.
Waaw kay, comme niñ ko waxee, association mi ngi tudd Association sénégalaise des donneurs universels de sang. Maanaam association bi dañ ko gën a jagleel ñi nga xamante ne ay donneurs universels lañu, à savoir O négatif, ñu boole waale ci ñi nga xamante ne ñooy O positif, puisque c'est la famille O, et que ñooñu donneur universel yooyu ñoo mën a may ñëpp deret. Ñooñu la association bi jagleel li nga xamante ne moom mooy O négatif yi, donneur universel.
Waaw, sama laaj beneen, comme seen association bi dafa mel ni damaa for ci weewu béy, mais dafa am seen donneur yoo xam ne bu gars yi dee maye deret bu bari, da ngeen di taamu ci ñoom, ñoom ñu xaw a mel ni lu garder seen deret en cas de wuyaa yooyu, parce que manque de sang yi yenn saa yi ñu rafle fu ñu denc. Maanaam Sénégal dafa ñàkk ay warab yu mu mën a denc, maanaam sàq yu mën a denc deret, ba nga xam ne maanaam jël sa wolof tey mettre ko sous réserve comme ni ngeen koy waxee, nga xam ne bu njëkk-njëkkee am cas bu urgent mu mën a dem, bu dee Touba la fare mu def ko fa. Su fekkee ne fu mel ni Louga, su ngeen wootee woote amu leen ko fa kenn ku leen fa mën a mayal kooku, nit mën a jóge fii dem. Loolu bëggoon naa cee am ay leeral ak lu tax.
Waaw, effectivement mooy comme niñ ko waxee, ñi ëmb association moom mooy O négatif ak O plus. Donc O négatif ñëpp xam na ni moom dafa rare déjà, moom mooy groupe sanguin bu gën a rare, te moom mooy groupe sanguin bu ñu mënee wax aussi bu ëpp importance. Ëpp importance bi moom mooy tey mun na faj, mën na may ñëpp. Malheureusement nag kenn mënu ko may ku dul boppam. Donc genre xeetu deret yooyu noonu bu fekkee dafa am, dañ koy faral déjà di ko rënk. Bu don de sang amee, dinañ xool déjà ñan ñooy compatible pour ñu mën leen maye. Bu fekkee foofu am na ñeneen ñu fa mu mën def place liggéey boobu bu dul O négatif, dañuy wax O négatif demal nga toog, parce que yow déjà pour nga mayante seen biir c'est difficile, parce que barewulee te yéen kese mën a mayante du ay, te tamit yéen a mën a may ñëpp. Donc genre groupe sanguin boobu noonu muy O négatif, ñun de préférence dañuy bëgg tey bu ñu amee benn cas d'urgence, ñeneen ñi réagir que ñoom ñuy réagir, parce que ñoom dañu raar, en plus mën nañu may ñëpp.
Waaw, question bi ci des nag maa ngi ko bëggoon a jagleel sëñ Seexuna. Sëñ Seexuna, bu dee yaa ngi may dégg, nga yëngal sa ngóoleer gi, ma xool ba xam yaa ngi fi. Boo fi nekkul, ma jàll, keneen ñëw. Waaw kay, yow bëggoon a xam, sëñ bi, l'islam dan la gisee kuy maye deret, ban wàccuwaay la mën a am ci sariya, ak lan ngay digal nit ñi ngir ñu maye seen deret wala? Maa ngi jégalu.
King Omar, bu fekkee ne mën nga ci tontu. Ah, Oustaz, yaa ngi fi, gisuma la woon. Baa la doon gis beneen room. Bismillah.
Ah, man mi xam naa daan niroog man de kon.
Non, jantal Mara la, da ngeen bokk ay kii PP.
Ah waa, kon moom la fii, photom laa gis. Bismillah.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ñu ziar bu baax, di jaajëfal soxna ci modération bu am solo bi ak soxna Ci kii bi, ci njiit li ak leer yu am solo yi sin saa yooyu ci laaj.
Delloo ziar, Oustaz.
Bu ko defee, sharia islamiya, damu mooy deret ci cosaan moom dafa am àtt bu ko lislaam jox. Maanaam deret su xasee ba nekk ci biir yaram laab na, mais bu xasee ba génn ci yaram bu rek laabutul, ci maanaam sobale doon. Ca lislaam dafa waxoon ni du dagan nit ki di fajoo ci loo xam ni sobe la. Deret bu nekkee ci biir yaram bu génnagul laab na, waaye bu xasee ba tàqale ko yaram bi day nekk sobe. Te lislaam dafa araamaloon ñuy saafarawoo wala ñuy fajoo ci loo xam ni sobe la. Waaye nag lislaam day faral di def saa yu ñaari mbir taxawee yoo xam ne ñaar yëpp ay conséquences lañ ci benn mënu cee ñàkk, day xool ba ci gën a woyof mu jël ko, ba gën a diis mu bàyyi ko. Nit ki bu feebaree kon soxla woo deret, fajoo loo xam ne sobe la conséquence la, ñàkk koo fajoo dee conséquence la. Ñaar yooyu nag bu ci gën a woyof la chaque ci ni mu fajoo deret jooju wér moo gën a woyof que ñu bàyyi ko muy dee wala mu ci am ay jafe-jafe. Loo tax ci buntu boobu ci la lislaam jaar autorisé ñu mën a di fajoo ci deret, maanaam ko xam dafa manqué deret man ko remplir. Bu ko defee nag comme que ak dund, maanaam bakkanu nit da ci aju, képp koo xam ne yaa ngi joxe sa deret ngir xeet la doomu aadama, tiyaaba ju rëy rëy mi ngi cee lal. Ci misaal, koo xam ne boobu moon deret ji mën naa faatu, yow nga xeetlu ko, day mel ni danga dundal li nga xam mooy ab bakkan. Te képp koo xam ne dundal na benn bakkan rek daa mel ni dundal nga àdduna bépp. Man ahyaa fa kaannama ahyaa naas jamia, ahyaa naas jamia. Képp koo xam ne fekk nga benn bakkan boo xam ne bu nara faatu la nga sauvé ko, day mel ni ki àdduna bépp danoon naroon a faatu nga sauvé leen. Te sauvé benn bakkan rek li ci nekk ci tiyaaba kenn xamul ñaat la. Naka noonu tamit ci lislaam Yàlla dañoo digal ñuy dimbalante ci lu baax, wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Ci dimbalante ci lu baax maanaam dafa bari tiyaaba lool di ci nekk, waaye tamit dafa bari ci dimbalante en tant que doomu aadama lu ci nekk. Képp koo xam ne mi ngi def loolu, waxuma la tiyaaba jëm ci amee, waaye ñam koy defal ñaanal gi mu koy ñaanal mën naa defar àddunaam, mën naa defar àllaaxiram. Aussi tamit ñaan googu ñu koy ñaanal mën naa yokk li nga xam ne mooy wërsëgam, waaye tamit mën naa tax aw fanam gën a gudd. Waaye sabab gi muy def ngir bëgg a may nit ñi wér-gu-yaram, man Yàlla mën naa jaaree ci loolu mooy ko wér-gu-yaram goo xam ne moo gën a kawe. Kon daal ci wàllu googu ñoo xam ne kon noonu la jaaree ci lislaam ba dagan bam dage nag bu mu ñëwee ci biir nag, comme que li muy représenté dafa am solo, mooy day xeetali wér-gu-yaramu doomu aadama, ci lislaam fonk ko lool, mooy xeetali tamit bakkan, ci lislaam fonk ko lool. Moo tax képp kuy taxaw ci loolu na nga xam ne am nga tawfeex ju rëy rëy yoo xam ne lislaam jagleel na la ko wala Yàlla jagleel na la ko, ndax du caay nit da koy bëgg rek man ko. Bari waa na ñoo xam ne bëgg nañ yéene ji ci mosuñ ko def. Kon fekkee ne Yàlla dalaa tawfeex la nga nekk ci biir di ko def, na nga ko gën a sellal, di gën a beesa yéene ji, di ko def ci Yàlla rek tax, ndax tiyaaba ji Ci loolu lay gën a yokkoo. Maanaam saa yu nekk rek yu mel nii, maanaam dafa nekk ay mbir yoo xam ne pour seetaan dugg ci day yomb. Moo tax saa yu nekk rek ñuy beesalaat yéene ji. Képp ku ci nekk rek, saa yu nekk nga beesalaat ci yéene, xam ne li ngay def danga ko def ci Yàlla rek tax. Boo defee tiyaab ji dana gën a bari. Te tiyaab ji nag moom wax naa ne foo ko takk rek wees na ko, ndax sauver wér-gu-yaramu doomu aadama dafa rëy lool ci lislaam, sauver bakkanam dafa rëy lool ci lislaam. Loolu tiyaaba ji nga ci am moom kenn mënu ko natt. Boo jàllee ci loolu tamit, ka ngay sauver, ñaanal gi may ñaanal, loolu mën naa waral gudd fan, mën naa waral wér-gu-yaram, waaye mën naa waral wërsëgu yokk, waaye tamit mën naa waral saafara ga nga koy saafara wala saafara ga koy Yàlla saafara mu jaaree ci yow, mën naa tax Yàlla yow it mu gën laa sàmm, mu gën a am wér-gu-yaram. Waaw, kon daal ci wàllu googu moom war nañ cee soññ ñëpp. Te daa am beneen ruux na boo xam ne moom lay jëmbataat ci nit ñi, muy ruux dimbalante ak def ci Yàlla rek tax ci bañ cee séntu dara. Waaw, kon daal ci gàttal, fekkee ne dégg naa question bi, yaakaar naa loolu mooy tontu.
Jërëjëf.
Jërëjëf oustaz, am na solo torop. Est-ce que am na ñeneen ñu bëgg ñu am ay laaj jagleel ko soxna Yacine? Ku bëgg rek na wax, wala sinon patriote maa ngi lay gis, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare ñëpp, di rafetlu vraiment teewaayu soxna Yacine. Benn laaj rek laa amoon pour moom, mooy yow tey yan contact lañ la mën a, su ku la bëggoon a jàppale, naka lay def? Su ku la bëggoon a jàppale rek si yéen def yéen seen association, ndax da ngeen am compte wala dara foo xamante ne mën nañ jàpp si combat bi daal, di leen encouragé waat. Jërëjëf.
Waa sëñ patriote, ñoo ngi lay ziar bu wér a wér. Donc association bi waa am na compte, am na lépp, macha Allah, am na lépp. Donc mais xam naa da ngay jël numéro bi nga xamante ni moom la ñuy joindre, donc muy 77 236 79 51. De ce fait, boo ñu jotee dinañ mën jokkoo ak yow bu baax. Après incha Allah li war rek dinañ ko def.
77 236 79.
Waaw, 77 236 79 51. 77 236 79 51.
C'est bien noté. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, je vous remercie.
Merci, merci beaucoup. Moussa, bismillah.
Waaw, dama amoon question.
Daa mel ni papi laajoon na sànq de, papi bi ci
Ah papi, d'accord, gisuma la woon papi. Après Moussa rek nga daal di ñëw.
Waaw, damay laajte, xam nga parfois nit su dee mun nga donner sa organe. Soo dee mun nga joxe permission nga ñu jël sa organe. Est-ce que yow nit su dee mun nga jox permission ñu jël sa deret wala?
Mën nga reformuler waat sa question bi, dégguma ko bu baax de.
Ay nit, xam nga avant ngay dee mun nga signer permission, yow may nga sa organe. Est-ce que léegi mun nga def la même chose ak sa deret?
Ah, loolu de wax dëgg Yàlla, su ma la ci tontoo dinaa wax lu nga xamante ni peut-être dinaa wax lu nga xam ne xaw ma ko déjà, parce que activité, samay activité, ça tourne pas autour de la santé. Donc comme ni ma ko waxee rek, association bi dama ko créer parce que donneur universel la. Donc gëstu ci, mais loolu noonu incha Allah dinaa si def ay gëstu ba xam, parce que déjà ku dee moom, je pense pas que sa deret aussi dinañ ko mën a utiliser waat. Loolu moom je pense pas. Donc loolu moom ce sont mes pensées personnelles, mais xaw ma, peut-être du ñàkk ci biir am ñu def médecine ci biir groupe bi doon ci mën a répondre, mais pour sama connaissance, à ma connaissance personnelle, loolu moom mënuma la ci tontu, yaakaar naa aussi c'est impossible.
D'accord, merci.
Merci papi, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum soxna si, ñoo ngi lay dalal di rafetlu tamit jotaay bi. Waaw, sànq ba tey ñoo ngi déglu say kàddu, ñoo ngi koy rafetlu lu bëri bëri. Waaw, man sama question rek damay laaj ndax comment dirais-je, man bu ma nekkee xale ba tey musuma maye deret, te samay copain daanan ma wax na ma ñëwal maye deret, mais man dama ragaloon ndax amul kenn koo xamante ne dina ñëw convaincre ma, wax ma lan ak lan ak lan acte yi mooy war a def pour mun a maye deret, ndax damay ragal na ba xam man am ma ga feebar boo xamante ne su ma mayee deret dinaa loolu nit ki wala leneen ak leneen. Ndax yéen a ngi dox si Tànk yooyu noonu du toog mbeer jotaay yeeg ak kilifa dëkk yeeg comme chef de quartier yi, woote benn rencontre pour mun a toog pour sensibiliser nit ñi pour ñu mun a maye deret. Ndax nu ma ko déggee sëñ Cheikh naa nu mu ko waxee ak yow say wax lu am solo la su doomu aadama. Man de fas yéene naa bis bu ma Yàlla retourné Sénégal, soobee Yàlla dinaa maye deret, ndax lii su ma ko teeloon na dégg, chaque weer wala chaque jot su koy maye rek, su ma amee possibilité dinaa maye deret. Ndax yéen a ngi dox si tànki jéego yooyu noonu, di dox gox ak gox pour mun a yee nit ñi pour ñu mun a maye deret, comme deret ni muy manqué Sénégal, c'est trop. Maa ngi jégalu nag si kàddu gi.
Waa, jërëjëf Papis, jërëjëf. Donc ñu ngi lay remercier bu baax aussi si après mbégte bi nga àndal moom nga waxee sax déjà. Mais maye deret tey dama lay wax benn affaire: boo ko defee, du question da ngay ñëw rek ñu jël sa deret rek ñëw jox ko nit ki. Déedéet, dinañ def xool ba xam am na jàngoro, parce que comme ni nga ko waxee, mën nga jël benn feebar jox ko beneen nit. Donc balaa nga koy jox nit nag, dañuy xool ba xam déjà yéen ñaar vous êtes compatible, ba xam seen ñaari groupe sanguin yi mën na demante ba pare, xool ba xam aussi est-ce que am na benn xeetu jàngoro. Moom laa la wax ni la tey bis boo mayee deret, genre analyse gratuite lay doon pour yow, ñu wax la lépp li nga xamante ne mooy sa mu ngi nekk sa yaram. Donc ne serait-ce que ça rek nit war na ko def, te bu dee góor la tamit, chaque 3 mois na koy def, incha Allah.
Waaw, King Omar, bismillah, mën nga ñëw. Jërëjëf soxna Yacine ci leeral yi.
Non, man benn question laa amoon. Deret, dama bëggoon a xam ñaata temps lay def commencé pour ma expirer, pour ma expirer.
Ñaata temps lay def pour mu expirer, deret bi expirer? Bon, buñ ko conserver.
Xaw ma am na amul dara, damay laajte rek, xaw ma am na amul sax.
Waa, xam nga tey jii soo mayee deret dañ koy conserver, moo tax ñu wax banque de sang, dañ ko fay garder. Si toutefois que les conditions sont réunies, fi ñu ko mën a def baax na. Donc je pense que ni boobu mën na fa mën a nekk autant possible ba ñu mën ko jox doomu aadama. Donc deret moom, bu fekkee conditions yi, les conditions sont réunies rek, dinañ ko mën a garder, d'où le nom de banque de sang.
Ok, kon mun na dem fi ba ay 10 ans yooyu.
Ah, yow moom 10 ans moom bare na te xanaa 10 ans sax balaa boobu sax nit dina ñëw soxla ko.
Non, c'est
10 ans moom bare na di.
Dafa xaw a yëm sama bopp bi rek moo tax may jéem a.
10 ans moom, ah, loolu de moom. Loolu rek ñi def médecine ñoo ko mën a répondre, 10 ans.
Non, c'est que dama gis ne Dama gis ne comme lu mel ni sperme, nit mën nañ ko, gars yi mën nañ ko denc ay 10 ans jëm ko, moo tax ma doon xool ci affaire deret ba xam tamit.
Waa, xam nga Xam nga sperme par exemple, xam nga bu nekkee durée de vie am si biir jigéen ñi, ñu ngi naan 3 jours, ñu ngi naan mën na dem ba une semaine, am na ñu koy wax si les conditions sont favorables.
Dafay demee noonu.
Encore une fois, am na ñu koy wax. Donc même chose lay tamit, si les conditions sont favorables rek, je pense que durée bi war na si mën a déterminer wu.
Ma deuxième question mu jeex mooy lan moo mën a may nit deret loo xam ne da koy lekk daal, mu koy aliment?
Waaw, bon, une bonne alimentation. Nit aussi da ngay déjà ñun ñi sax suñu kii wolof, yenn saa yi nga dem ñun la dee lekk, xam nu mu tuddati sax, xaw ma betterave, xaw ma, yenn saa yi ñun la dee lekk ñebbe, dee lekk lentille, affaire yooyu noonu, ce sont des choses yu nga alimentation yu baax yooyu dafa baax, dina la may fer, dina la yokk sa deret. Donc du sax à chaque fois soo defee don de sang ñu jox la nga lekk sandwich, boisson. Maa ngi doon dégg sànq code di ko nuyuwaale encore de passage. Donc mu koy wax muy collation pour li nga xamante ne mooy li demoon mën a compenser wu waat ñëwaat. Donc une bonne alimentation rek moom mën na defar lépp, muy deret ak autre chose.
Jërëjëf soxna Yacine ci leeral yi. King Omar, yaakaar naa ne say question jeex na. Bu kiiwul rek damay bàyyi Abdoul Abbas nga ñëw, sëñ Abdou Abbas, après Ousmane Dim, gis naa la nga ñëw, incha Allah.
Waaw, maa ngi nuyu waat.
Bismillah.
Maa ngi nuyu ñëpp, macha Allah, di jaajëfal soxna Yacine, di jaajëfal, macha Allah, ndar-ndar ci sa ni ngay modéré, macha Allah. Di wax soxna Yacine ne ko wax dëgg Yàlla liggéey bi am na solo, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla daal, parce que ni ngeen di liggéeyee nii dafay wane ne yéen a ngi sauver ay vies yu bëri. Yàlla mi am fay nag, Yàlla na leen fay, ndax yéen seen fay Yàlla rek moom moo ko attan. Kon Yàlla na leen Yàlla fay li ngeen ciy séntu ci mbaax yëpp ngeen jot ko. Man nag dafa am ñaari laaj yu may laaj.
Benn bi mooy ndax seen association bii nii yéen a ngi koy yaatal ci gox yi, dégg nga? Su fekkee ne yaatoogu ci gox yi, maa ngi sàkku ngeen yaatal ko, te bu ngeen koy sàkku, su ngeen koy yaatal tamit, maa ngi sàkku ngeen njëkk koo yaatalee ci Kaolack, Saloum. Beneen bi itam mooy yéen bu ngeen kiyee deret yi ba pare, bu ngeen ko yóbboo ci, suñ ko kiyee ci hôpitaux yi, ndax gars yi bu ñëwee dañ leen koy jox gratuitement? Loolu maa leen koy laaj. Man moo wax dëgg Yàlla, mbiri maye deret yi, dem naa ci hôpital ba war a maye, waaye dafa am ku ma àndoon nag, bi mu mayee ma gis ko muy muur, muy miir, ma wax wax lu téléphone daw ñibbi. Wax dëgg Yàlla, lii moom dund naa ko, waaye lu am solo la wax dëgg Yàlla. Xam naa ne ak avec le temps daal, xam naa ne danaa gën a kii nii pour mën a am fit pour mën a dem maye ji, parce que am na solo lool wax dëgg Yàlla. Waaw, macha Allah, lii daal moo doon sama question. Di rafetlu tamit ci Cheikhouna wax ji mu wax, wax ju am solo la, waaye doomi aadama bi dem rek di maye deret te xamul sax kan la ko war a may, moom mu ngi def ci xolam bi ne xëy na jaam am na jaamu Yàlla bu tëdd bu ko soxla, mu dem may ko. Loolu moom yaakaar naa mënuñ koo tuddee lu dul maye rek te Yàlla rek tax. Am na ñoo xam ne sax dañuy bàyyi ba seen mbokk am na waaye nga xam ne
Oustaz, yaa ngi bëggee.
Waaw, yéen a ngi may dégg?
Waa, bismillah.
Waaw, kooku moo wax dëgg Yàlla, kii xam naa ne daal macha Allah daal, jërëjëf.
Waaw, macha Allah, merci beaucoup si ñaan yi, merci beaucoup si ñaan yi. Loolu rek moom moo ñu tax a jóg, en sauver des vies, dimbali nit ñi ba dee gi wàññeeku. Donc li nga wax ci association bi, comme niñ ko waxee, association sénégalaise, cela veut dire que c'est une association qui est nationale, association boo xamante ne am nañu ay représentants fépp ci région yi. Donc mu nekk Kaolack bi nga wax léegi, que mu nekk Fatick, que mu nekk Tamba, que mu nekk, am nañu ay représentants. Moo tax ñu créé woon ay cellules. Donc cellule bu nekk ñu def ci ay responsable de cellule. Te comme niñ ko defee, dañ tey association bi mu juddoo un an rek la am, le 6 juin 2020 lañ ko créé woon. Donc mu tombé loon aussi ci pandémie bi, mu métti woon loolu. N'empêche que def nañu ay activités don de sang, def nañ ko Dakar, def nañ ko Saint-Louis, te dinañ ko am entamé aussi ci yeneen régions yi. Donc loolu moom mooy njëriñu association, puisque c'est une association qui est nationale. Donc muy sa première question bi. Sa deuxième question bi, ñun tey ay bénévole lañ. Ñun ay association boo xamante ni dañuy ñëw joxe suñu deret sans xaar lenn ci ginnaaw. De ce fait, boo ñëwee joxe sa deret, def journée de sensibilisation par exemple, parce que ñu ñaari mbir la ñuy defee suñu don de sang yi, muy soit dañuy organiser, soit ñu xaar benn nit am problème que mbokkam wala moom wala kenn sollicité ñu, am nañu problème, ñu dugg ci biir association bi laaj kan moo disponible pour mën a dem maye ji kooku deret. Donc ñun lépp lu ñuy def dafa gratuit. Donc nag soo demee yow nga am sa malade wala nit ki soxla deret, donc deret boobu ñu koy jox aussi dafay gratuit, puisque niñ ko amee dafa gratuit. Donc je pense que ñaari question yooyu nga posé woon.
Jërëjëf soxna si. Dañuy Ousmane Dim moo si topp, après sëñ Suzy nga ñëw. Sëñ Ousmane, bismillah. Ousmane, ok, Ousmane dafa mel ni nekku fi. Suzy aussi.
Waaw, Salaamaaleykum.
Ah oui, bismillah.
Leen di siyaar, di rafetlu
Delloo ziar bu baax a baax.
Je pense que like ça fait plus de 5 jours rek ñu waxuma, damay ñëw rek di déglu, parce que yi waral loolu mooy fan yi passé ay saay-saay dañ ma 2 jours ci ginnaaw ay saay su ñoo ma sangu. Dama demoon di jouer ji basket ci benn parc fii bu nekk ci Brooklyn bi. Bi may jouer basket, ñi ma doon jouer gagné ma leen doon gagné neexu leen, ñu jël pistolet bettee ma ginnaaw, dóor ko sama digg ndong li, mu dagg, am hémorragie, affaire yooyu noonu yëpp jàppal bàyyi.
Wow.
Donc
Yow, that's Ousmane. Ousmane.
Waaw.
Ousmane, wax nga xay.
Yeah, I know. Ñu bëri am na, je pense ñu ko yëg, ñoo xam ñu ngi may woo ak tout ça, ñoo xam tam yëguñu ko, parce que moom da nga wax waxu may deret rek, ma xam ni àdduna lépp la. Man jour bi may génn sama kër xamoon loolu dama dal.
Ma dem ba foofu hôpital laa yeewoo, fa laa mujjee yegg. Ba ma demee tamit dañ ma may deret. Donc nit ki lépp looy def rek da ngay sóoraale ba si ko mës a soxla. Te dans la vie, like, lépp loo def rek da nga koy lebale ba si na jot, like, ñu foxoy la ko ci lu baax. Te suñu réew muy Sénégal amul suñu culture, amuñu like esprit de boobu noonu di may deret, mais ñi ko ci may am bëreetul. Au moins like nit ñi, like comme genre ñoom saa wolof ak yooyu noonu ñëpp ñu ngi koy taxawal di ci waxtaan ak yow mi tamit, soxna si Yacine. Donc je vous encourage à faire cela. Man saa yu ma ko mënee, saa yu ma ko mënee def, dinaa ko ni di ko def. Donc maa ngi jégalu ci kàddu yi di sant.
Waaye Ousmane, bu la dara jot bu la dara jot.
Jërëjëf Ousmane, Ñu ngi lay masaw bu baax a baax a baax a baax, di la wax ne nag ñaanu mbooloo moom bul ci xam buy dal. Moom dëgg la, am nañu ko yëg, waaye ñu bari yëguñ ko woon. Ma di la ñaanal bu baax a baax a baax, li nga xamante ne ni dal na la, mu daal di lay teggeeku ci jàmm ak salaam, nga wér, te itam suñu borom defal la jàmm. Vraiment je compatis, di la wax nga moytu bu baax a baax a baax, surtout réew mi nga nekk wóorul dara dara. Pour un rien mën nañ la sànq, yàq ca àdduna. Massa Ousmane, massa, je compatis. Te incha allah dinaa la boole ci samay ñaan.
Merci beaucoup, c'est la famille. Si si c'est la famille. Grand Jean aussi tamit, merci beaucoup, c'est la famille.
Di wax ne ñi fi nekk yëpp ñu ñaanal ko, ñu ñaanal ko mu wér ci jàmm ak salaam, nga jóg daa di nekkaat say
Ndar Ndar man dégguma woon Ousmane li mu doon wax, dama doon wax téléphone ba jàpp.
Waaw Ousmane, est-ce que mën nga ko bantuwaat? Bëgguma ci sax àgg.
Abdoulaye Ba sapeur naa la woo.
Waaw, baax na, ok, oh.
Waa sëñ Ousmane, ñu ngi masaw bu baax, ñu ngi masawu li la dal bu baax a baax. Yàlla na nga wér ak jàmm ak salaam ci barke Seydina Mohamed. Te comme ni ko Ndar Ndar waxee rek, nga gën a moytu parce que yenn dëkk yooyu moom mi ngi noonu, mais yàlla na la Yàlla saafara ba mu bañ la dellu. Donc li ma doon wax sànq rek moo revenir, c'est que deret ñëpp mën nañ ko soxla à tout moment. Tey moom mi, comme ni mu ko waxee, ba muy génn këram yaakaarul woon ni ci mujjee ñu may ko deret la. Donc ku ci nekk bu ko xoolee ci boppam rek dina gën a faglu ci li nga xamante ne moom mooy joxe deret. Te ñoo ngi ci masawu, yàlla nga wér ak jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Amin, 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 soxna Yacine, amin. Te ñi fi nekk ñëpp, naka ku nekk ñaanal, naka ku nekk ñaanal mu jug ci jàmm ak salaam, suñu borom may ko. Alors est-ce que am na ku bëggaat poser question, mu cliquer? Ça, bismillah.
Waaw, di ñaanal suñu frère, xam naa mi ngi jokkoo téléphone, moo tax jombul sëñ Abdou Abbas lay waxal. Bon, Yacine, su ma doon xool am am maanaam engagé ñëw di ñëw benn yoon traitement yokk.
Saa yaa ngi grincé de, est-ce que mën nga waa?
Man Waa, xaaral ma kiyaat. Dama doon laaj soxna Yacine.
Waa, nii baax na.
Waaw, ma koy laaj ndax taxaw def na taxaw seetlu ci na ndax nit ñaa ngi ñëw di gën a dolli ko ci association bi wala dana tekk. Loolu bëggoon naa ko laaj, nan la ko Sénégalais yi gisee.
Waa, effectivement, association bi, à un moment da ngay gis ni parfois nit ñi dañuy adhérer, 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 mais da ngay constater benn chose aussi: ñu si bare dañ naan la damay dugg, dana membre la, membre la, mais bu don de sang amee, ñu bare aussi da ngay xam ni au fond dugg nañ daal, xëy na peut-être pour dugg, mais pour bu desee dem ba lu dul joxe, da ngay gis am ñoo xam tamit dinañ rasu. Peut-être nag aussi seen kii day du leen tombeel parce que ñu membre yu déterminé nag, yu déterminant la ñu am foofu noonu. Mais am na si ñoo xam ñi nga xam dañuy mujj dugg souvent, xam naa peut-être looloo leen di kii, mais ñi nga xamante ne njëkkoon nañ fi vraiment ñu ngi def li seen wareef, genre yow moom tey jii saa wolof accord bi nga xamante ne macha Allah bi mu joxee yàggul, muy kaabin doon suli mu dem joxe do def don de sang. Donc nit ñi daal ñaan, ñu ngi leen di ñaan à ce que ñu gën a dugg ci association bi. Bien vrai que barewuñu, au négatif yi barewuñu, mais au positif yi bare nañ, mais ñu ngi leen di ñaan ñu gën a dugg vraiment.
Beneen bi am na.